Jërëjëf. Kon mbokk yi, ñu dellu si waat, ñu dellu si waat, war a waxtaanaat. Waaye yaakaar naa ne ñu ngi ak Baye Ndiaye ba tey ci antenne bi, war a waxtaan ak moom. Baye, dafa bari loo xamante ne nii yaakaar naa ni. Allo Baye, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg Bécaye, waaw.
Voilà, daf ci bari ñu ngi jéggulu sax ci sunu mbokk yi nuy seetaan. Toll na woon foo xamee son bi ñu bëri nee nañu dafa amoon jafe-jafe. Léegi dañuy dellu si waat, nga waxaat nu processus bi fi mu jaar ba combat bi, combat Ama Baldé. Léegi fi ma bëgg nga ñëwaat fi combat Ama Baldé ak Reug Reug, jàpp nga ko pour le 27. Est-ce que jubóo nga ci ak staffu Reug Reug?
Waaw, El Hadj Bécaye, maa ngi lay nuyuwaat bu baax. Comme ni nga wax rek, comme El Hadj Bala fi mu daanelee rek, man foofu lay jëlee. Moom dugg na ba ni problème mu date la amoon. D'accord, moom waxal na ko boppam. Bi ngeen ko waxee dañ moom d'accord na ci date bi, ñun tamit d'accord nañ ci. Ñun bëgguñu benn problème, jàmm rek lañ bëgg. Moom ñëw na ci jàmm ji, fekk si nañ ko ci date bi mu bëgg pour ñu bëre ko, mooy décembre, moo leen arrangé, ñoom arrangé na ñoom. Fi may waxee yow, am na ñoo ñoom rendez-vous suba 16 heures incha Allah, war nañoo daje staff Reug Reug ñëpp pour ñu ñëw. Suñu paree tamit noonu la ñuy demee ci staff Ama Baldé, wax leen ak ñoom ne leen lii lañ ñu proposé, lii lañ bëgg, ñu accepté ko, ñu waxtaan ci ba d'accord. Comme benn mbooloo moo ko seq, te wax ji muy commencé di devenir rek, ku nekkee ci jot, ku nekk di def sortie, te sortie yëpp yaa ngi koy dégg, ku ci nekk yaa ngi wax li la arrangé ak li nga bëgg. Kon man mi promoteur bi, il faut ma dajale waat la ñun ñëpp. Buñ ma seetsee suba, bu ñu ñëwee 16 heures, dinaa woo waa kër Ama Baldé, waxtaan ak ñoom. Bu ñu d'accord, tombé d'accord, ñu finaliser ko, def ko le 25, le 27 décembre boobu ñu wax.
Mais et puis date boobu, macha Allah, ça fait ay 7 mois daanaka, 6 mois. Mais 6 mois no
7 mois, waaw, parce que yaa ngi ci mois de.
Yaa ngi ci juin. Yaa ngi ci juin.
Juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre.
Voilà, xam nga loolu. Kon donc temps am na pour mbër mën a waajal boppam.
Bien sûr, mbër mën na ci préparer boppam.
Waaw.
Ñun loolu lañ bëgg. Bu ñu paree nag, ku ci paree dem préparer ju keneen adversaire boo am nga dem bëri ji ci jàmm ak salaam. Loolu rek lañ bëgg. Bëgguñu benn détail. Bëgguñu benn problème. Li fi xew fan yëpp nag, ñu ngi koy tuub di ko jégalu ci askan bi, bëgguñu ko noonu. Mais comme ni nga ko waxee, yenn saa yi nag da ngay défendre sa bopp ba dina la laal foo xam ne doo bëgg ku la fa laal. Te boo leeralul, te ci dëkk bi dafa toll ci foo xam ne il faut wax. Soo communiqué wu rek mën na yàq sëy yu bare bari. Loolu moo tax ñu communiqué pour leeral askan bi lan moo xew ak lan moo fi jaar.
Waaw.
Est-ce que Baye, est-ce que le camp de Ama Baldé pare nañu pour bëre le 27? Parce que dañu def deux communiqués yu wuute. Démb dañu communiqué bu njëkk bi, ñoom melewuñ ci de près ou de loin ci problème mu date bi. Sànq ñu defaat benn communiqué ne ñu ngi déglu, maanaam waa Albourakh saisir nañ leen, bu soobee dinañ joxe seen tontu. Est-ce que blocus xeeñul, wala est-ce que waa kaaw Ama Baldé jàpp nañ ne combat bi est-ce que arrangé na leen, wala Ama Baldé parewul ak du genre?
Dégg nga.
Xam nga tey concerné principal bi mooy Ama Baldé, mbër bi ci pep ci boppam. Dig ngeen ko bërki dem, ñëw na ci suñu locaux yi, toog nañ fay waxtaan yu yàgg. Ba mu ne bi mu njëkkee ñëw def ni man Sénégalais yi, nit ñi yenn yi dañ maa yaakaar lan lañ ma jàpp bi yabee ak lan lañ ma jàppee. Man mbër laa muy préparé wu. Mën naa bëri ci date bu ma bëgg a bëree. Mën naa bëri ci heure bu ma bëgg a bëree. Li ci des nag, dama am ay kilifa, da ngeen ci waxtaan ak ñoom, amuñu benn problème. Loolu taxoon ñu def saison 2027, ci waxtaan lañ tolloon ak ñoom. Mais kaw mbër dafa yaatu. Lu mu yaatu yaatu nag, am na ñi nga xam ne ñoom ñooy bopp yi, ñoom ci ñi nga war a waxal, ñoom ci lañ bokk. Ñi ñu war a waxal Jules Balde bokk na ci. Ñi ñu war a waxal Abdou Bakhoum bokk na ci.
Abdou Bakhoum, waaw.
Ñi ñu war a waxal Tafa Naar bokk na ci. Ñi ñu war a waxal Modou Mbacke bokk na ci. Ñi ñu war a waxal yaayam bokk na ci. Ñi ñu war a waxal secrétaire général bi bokk na ci. Ñi ñu war a waxal Papa Laay Seck nekk ca Canada bokk na ci. Képp ku ci am sa cër rek, dinañ ci waxtaan ak yow, duñ ci boddi kenn, duñ ci bàyyi kenn, parce que mbër dafa yaatu, ñu ko yor dafa bari. Soo gisee yu détails yu mel ni da ngay wax ak kii ki jàpp da nga ko ci boolewul, mu def li mu war a def. Duñ ci balaame kenn, duñ ci sànni kenn. Ñëpp ku ci nekk sa cër bi ñu ci am dinañ la ko jox ba mu mat sëkk. Ñu waxtaan ak ñoom, luñ ci mën di jële ñu leeral ko ba mu leer naan incha Allah, ba xam ne benn problème du am, benn détail du am.
Benn détail.
Mais su fekkee ni
Waaw, ay ca Baye Balla.
Su fekkee ni jàmbaar nag dañu taxaw ne Reug Reug ñoom lay njëkk a bëreel.
Waaw.
Su boobaa lan mooy doon seen réaction tey?
Baye, dégg nga question ba Baye Balla.
Mais xam nga man maa nekk ci point boo xam ni man maay ndey mbili gi. L'essentiel bi, man maa njëkk a joxe sama avance, maa njëkk a tëgg sama combat.
Waaw.
Man li may nangu yëpp, bëgg jàmm rek moo tax ma koy nangu, ma koy def. Su ma neexoon damay taxaw taxaw fi ma taxaw, parce que 2 ans 2 3 mois koy ko yor sa xaalis. Muñal la ko, musula woo di la laaj, musula woo di la sëkkatal, musula woo di la wax dara. Ragal naa ne moom su taxawoon ne la un an laa bëgg nga bëree ma sax, war nga ko accepter.
Normalement.
Coow day judd te bëgguma benn coow ma wàcc ne dinaa bëri dans 6 mois. Xanaa nag ñoom war nañ ko, quand Reug Reug war nañ ko, waruñu ko bañ, quand Ama Baldé waruñu ko bañ. Concerné ñeneen nag, xaw ma lu ne seen contrat, xaw ma lu ñu signé pour ménager, loolu pas la moo ci mën a wax lu leer. Wala staff Reug Reug moo ko signé, mais man li ma bëgg ak li ma def, décembre laa bëgg tëgg sama combat. Comme ñoom nee nañ avril arrangé wu leen. Ah, te dégg nga léegi paa la sax moom mu ngi tudd ne date yi leen jox avril lañ leen wax wala janvier. Consort comme ni dañu ko bañal di ko nangul ñeneen, mais yooyu garaawul. Nañ ko comprendre rek, ñu respecté ko, jox jox, waaw, comme moom.
Mais est-ce que Albourakh dina accepter Reug Reug njëkk bëree jàmbaar ba noppi sa ko
Nañu nangu li ñu bëgg a def rek, ñu vidé combat bi mu jeex.
Buur mu ne
décembre li ñu bëgg a bëre, dinañ ko respecté, def ko décembre, incha Allah.
Waaw, kon question bi ba buur, question bi jaratu ko.
Mu ne?
Parce que ñoom décembre la ñu tëgg, kon jarul ñu lay ñu koy laaj est-ce que.
Est-ce que Albourakh dina accepter Reug Reug njëkk bëreel jàmbaar ba noppi sa ko bëreel? Coow loolu ñëwagul de.
Mais non, loolu du mënul.
Mais as lu doy waar la buur.
Jàmbaar jàmbaar dafa catégorique, ah, jàmbaar dañu catégorique ci.
Bu pa bàyyi dégg nga la question.
Loolu mënul nekk. Am na loo xam ni lu mënul nekk, nit waru ko sax jéem. Pour jéem a Reug Reug njëkk a bëreel keneen, loolu mënul nekk, c'est impossible. Loolu lu mënul nekk la, c'est-à-dire loolu mooy tax problème di am. Heure bu ñu bëggee jàmm am rek, nañu bàyyi Ama Baldé Reug Reug bëre ba pare, lu ñu def ñu soog ko def. Loolu kay yomb na. Barki démb makan bi combat bi yàqoo, ñu bëgg a jël Reug Reug, bëgg ñu bëgg a jël Boy Niang, bëgg ko boole Franc, mais coow lu nekk tàkk na fi. Quand même saa yi dafa am loo xam ne kenn mënu ko def sax, c'est impossible.
Ragal naa jàmbaar, ragal naa jàmbaar.
Eh Baye, kontaan naa ci yow.
Ragal naa jàmbaar début saison.
Jërëjëf.
Début jàpp début saison as.
Maa ngi lay Maa ngi lay gërëm.
Bu baax li ma lay wax.
Maa ngi lay gërëm bu baax.
Kontaan nañu bu baax.
Kontaan naa ko, xam naa ne temps yi moom yow de, comme li ma la ko laaj, làmb ji daanaka ci sa loxo la tegu daal. Parce que combat yu mag yi yaa ko tëgg ah.
Réaction jàmbaar, il le faut.
Lan mooy doole Albourakh wala Baye?
Waaw, xam nga Albourakh dafa nekk ci benn structure boo xam ni dafa judd ci Aziz Production. Te Aziz Production, ñi ko tette ci nga bokk, mu nekkoon ci làmb ji doon tëgg affiche yu mag yi, parce que ku tëgg Yékini, tëgg Bombardier, tëgg Tyson, tëgg Balla Gaye numéro 2, tëgg Modou Lo, tëgg Sa Thiès, tëgg ñi mbër yi fi nekk ñëpp.
Bombardier.
Bu Albourakh ñëw juddu sa biir. Waaw, Bombardier, bu Albourakh ñëw juddu sa biir, war na mën def lu ko plus que lu toll noonu, wala mu def lu toll li nga naan def. Loolu rek la. Albourakh dañ fa am ñu nekk ci ginnaawam, muy Abdou Aziz Ala Ndiaye, nekk suma kilifa, di ma accompagner, di ma jàppale. Man it ma nekk nit boo xam ne dama bàyyi suma yite yëpp, bàyyi suma liggéey yi ma daan def yëpp. Doon naa def lu maximum ay trois activités wala quatre, dama ko arrêté, concentré wu ci làmb ji. Muy ci laay xëy, ci laay gontu, ñi may jàppale ñëpp ci lañ may jàppale. Kon ba tax na war naa mën a réussir lu mel nii, parce que làmb dafa fiir ba boo ko booleeg dara da koy yàq lu bare bari. Man def mu benn activité, dama arrêté yëpp, muy liggéey yi ma daan def, concentré wu ci làmb ji. Loolu mooy doole Albourakh, ba tax na li muy daw xaw a bari trop, macha Allah.
Macha Allah, ak rigueur quoi, ak rigueur tamit.
Waaw, rigueur, parce que liggéey moom, bu fekkee da nga ko téye pour boo benn liggéey boole koog dara, dina la jox ay résultats yu baax, ba tax na da lay gën a sawarloo, jox la rigueur bu am solo, jox la rigueur bu am doole, te liggéey bi loolu la laaj.
Jërëjëf Baye, kontaan naa, kontaan naa, jërëjëf. Gars yi, bu nu continuer ci débat boobu, dinañu fi guddee te on am nañu yeneen yoo xam ne war nañu ko wax.
Waaye am na kaa bu ci des.
Déet, kaa bi ci des, kan moo nekkoon ci kàddu gi?
Man la woon, maa ci nekkoon.
Waaw.
Léegi xam nga Bécaye.
Waaw, acca xaaral, waaw, vas-y.
Pour ma clôturer.
Waaw.
Li Père Palla wax nii mooy fekk si na ci Albourakh ci chemin yi nga xam ne nii moom la Albourakh doon reyante pour investissement bi mu defoon ci diggante Reug Reug ak Ama Baldé pour mu concourir nekk ci benn chemin. Am na kàddu yoo xam ne boo ko waxee ci làmb, ñu ba dañuy yaakaar da ngay jaxase, te du jaxase.